Sëñ Abdou Lahad, dañuy dooree waxtaan bi juste si sa turandoo mi nga xamante ni doomu Serigne Touba la, kenn naatable wu ko, def lu rëy ci yoonu murit. Ñu bëggoon a commencer rek ci li nga xamante ni mooy ak njàngam ak ndawam, maanaam ci lan la ko passé woon.
Waa kay, jërëjëf. Waaw, moom jëmm la joo xamante ne nii fi doomi soxna yëpp di jaar fa lañ ko jaarale. Suñu Borom subhaanahu wa taala tànnal ko waajkaay bu doy waar. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni Yàlla suñu Borom bu nammee nit ci mbir day waajal ay sababam. Sabab ya nag la Yàlla suñu Borom njëkk a waajal mooy tànnal ko waajuram wu jigéen, muy ay nit yoo xamante ne nii mosuñoo lekk riba, mosuñoo lekk xaq, di ay gor yu set wicc, daan dunde seenu ñaqu boppam, daawuñu lekk mooyal, mooy daawuñu lekk ger ak yu mel noona, di ay niti Alxuraanu Karim yoo xamante ni ay jàngkat lañ mas a doon, di ay jaamikat Yàlla yu mas a doon. Muy Serigne Modou Asta Jaxate moo jur way juróom wu jigéen di soxna Mariama Jaxate. Waaye nag Serigne Modou Asta Jaxate, bëggam ci Sëñ Tuubaa ak pëstéefam ci Sëñ Tuubaa moo ko yóbbu woon mu jël njabootam yëpp jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul téyeloo ko ñenn ñi, waaye daal di koy laaj ñenn ñi, ku ci mel ni soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Salih Mbacké ak Serigne Hamsatu Jaxate ak Sëñ Mbacké Jaxate. Ñooñu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul nekkoon na ak ñoom. Su ko defee it ñu xam ni waajuram wu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate, moo bokk ak Serigne Souhaïbou Mbacké wenn wayjur wu jigéen, mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Kon ñoom ñaar ñooñu la Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul meññ ci ki nga xam ne mooy soxna Mariama Jaxate. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mooy waajuram wu góor, ñëpp ràññee ko ci wilayaam, ci bëgg lu baaxam, ci topp sunnaam, ci njàngam, ci aw fitam, ci ngoram ak pëstéefam boo xamante ni am na ko ba Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala jiital ko, def ko muy jëwriñu Rasulullahi saa sallam, ci jëwriñ joo xam ne dootul dokk mukk. Kon foofu la ganee àddina, ganee àddina it ci Njaareem, di pàkk bi nga xam ni ba Buqatul Mubaarak lañ koy wooyee. Ndax lu tax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gane si Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ci 15 fan yoo xam ni yaxazatan laa naw ma, maanaam ci ay yeewu la jàkkaarloog moom, muy wax muy dégg, muy wax mu koy dégg. Xam nga ne loolu mbir mu yéene la, yéeme la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla suñu Borom yónnee ba mu soppee aw doxin yàgg na lool, jiitu na lool, génn fay na ko àddina Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ci zahir. Waaye teewul nag darajey Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ci bëgg Yàllaam, darajaam ci bëgg Rasulullah sallam, darajaam ci bëgg sunna daan ko jëfandikoo, looloo waral Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man koo feeñu ci Buqaatul Mubaarak. Feeñ gam ko feeñu nag 15 fan, looloo tax ñu tuddee pàkk boobu mu feeñoon Buqaatul Mubaarak. Léegi nag bi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dogalee mu dem ba ca déwén sa la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane àddina. Waaye ba mu gane àddina it, bañ ko waxee Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, am na ay kaddu yu mu ca teg. Kaddu ya mooy: tur woowu dey ku ko man doo doom sawara, maanaam amel naa la pay suba. Te it gi ba mu ganee àddina, fii mu nekk ci àddina fekku fi woon ku ko gën, te it dina dem ba jóge fii ku ko gën dootu fi ñëwaat. Kon loolu day mel ni lu mu indaale la, ndax fekkoon na fi ay góor Yàlla yu mag te teewul Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul wax loolu. Bi mu fi nekkee it, góor Yàlla yu mag fekkaat nañ ko fa te teewul woon Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul wax loola. Turam yu Abdul Ahad it di turu baatine, waaye turu secret, tur woo xam ni yàgg na ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye ngir mbindeef yi mën koo dégg ci Sëñ Abdul Ahad rek lañ ko déggee. Maa ngi wax léegi naan leen moom tur woowu day li tax Sëñ Tuubaa wax ni ku ko man du dem sawara, ndax lu tax Yàlla suñu Borom dafa sàkk ay awliya, ay waliyu, ginnaaw boo xamante ni sàkk na ay nabi, anbiya, nabiyul mursal. Ginnaaw boo xamante ni bi mu nabiyul mursal sàkk na ko it, mu daal di sàkk li ñuy tuddee al anbiya. Mooy lan? Faqkadu minal ulufi ya rajul. 124 000 prophètes yi nga xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala sàkk na ko, ñoom ñëpp benn objectif lañ masoon am, mooy lan? Jaamu seen Borom te duñ ko bokkaale kenn, ci jaamu goo xam ni kem ni leen ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala digale lay nekk. Kon ay jaami laan Yàlla lañ yoo xamante ne ni Yàlla moomu, su fekkee ni bëgg ngaa xam Yàlla, mooy al ahad, mooy kenn ki nga xamante ne nii ci moom la ñëpp di delluwaat. Mu bari ay tur lool moom Yàlla, ndax lu tax sifaatam yëpp la wutale tur. Bi mu ko wutalee tur it, tur yëpp day delluwaat ci wéet gi muy wéet moom Yàlla, ndax bëgg ko ko yëg, bañ ko ko bokkaale. Kon kooku day dellu ci wéetam. Mboolem nit ku fi mas a jaar, kon jëf yooyu ngay jëf, maanaam jëfi Abdul Ahad ngay jëf. Mboolem nit ki nga xamante ne nii mas na fee jaar ci yonent, wala nit ku fi mas a jaar di waliyu Yàlla, bu ñu la ko wanee wax nag, xutbu ca la dugg, labta lawtaat ca la dugg, labdaal ca la dugg, xutbul xawsi ca la dugg. Ñoom ñëpp benn objectif lañ amoon, mooy jaamu Yàlla suñu Borom mi kenn ki. Moo tax Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ci mattum gu mat ba Sëñ Tuubaa Yàlla suñu Borom tuddee ko Abdul Xadim, mooy jaam bu mat bi, Ci la ko Yàlla suñu Borom joxe leer gii di si Abdul Ahad Mbàkke, waaye daal di koy tuddee Abdul Ahad, mooy jëfi gaa yu baax yi, mu boole ko muy aw tur, muy aw firin. Lim ci misaal, bu ñu la bëggee wax unwaanu mbir mu man di doon, maanaam thème bi gaa yi doon jëfandikoo, moo thème bi moo tudd Abdul Ahad. Tur woowee nag moom mandarga woo ci doomi Sëñ Tuubaa ji ñuy tuddee Abdul Ahad. Moo waralan si Abdul Ahad ni ginnaaw indaale na dara yooyu yëpp nag di thème bu l'islam bi, kon ko képp koo xam ne mën nga turam doo dem safara hakada.